Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk ne nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye rek lañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Kon bu ko defee ñu dugg si ci li nga xam ne mooy médicament bi nga xamee ne mooy faj wàllu njabar. Ndax suuratu layli ak samsi bee ñu romboon, moom li muy faj mooy kuy faral di tiit guddi, ku faral di am ay jaaxle, ay problème, mën na la caa génne. Kon gis nga sëriñ bi médicament yi benn bu ci nekk ni mu koy indee. Léegi nag indiloon nañu wa in yakkaar bu ànd ak Fatiha, nga xam ne moom liggéey ak xeeti catoog bët ak lépp da koy toj. Mu indil ñi nag sóoratul falaq ak naas yi nga xam ne moom la yonentu tuddee al muhawwasatayni, ñaari saar yi nga xam ne moom la ñuy musloo ngir koo xam ne bëgg naa mucc ci lu ñuy wax xayu njabar. Suñ la njabaree, soo ko jàngee suñu borom musal la ca. Boo koy jàng kenn du la njabar. Moom ñaari saar yi nga xam ne mooy al muhawwasatayni, yonentu mostu xëy te jàngut ko, mostu tëdd ci lalam di nelaw te jàngut ko. Ñaari saar la yoo xamee ne ñi ngi wàcc Madinatul Munawara ci wax ji gën a wér, ngir xisa bi nga xamee ne moo waral mu wàcc, muy sababu nusul bi, mooy dafa amoon benn yahud boo xamee ne yahud bu bona bon la, ñu koy wax Labid ibnul Ahsam, nekkoon ab yahud nekk ca Madinatul Munawara. Yahud boobu nag moo njabaroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam jàpp ko. Yonent bi dafa amoon benn bëkk néeg bu ñuy wax Saydu Ibnu Sabit, moo daan yor lu mel ni wàllu peñem bu mu daan jaratoo boppam bi, kawaram gi. Labid moomee nga xam ne mooy yahud boobu nag bon lool, bëgg a njabar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir kañaane guñ ko kañaane. Ñëw ci bëkk néegam boobee na ko: dama bëggoon nga may ma ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay kawaram ma barkeeloo ko, ndax dama ko bëgg a barkeeloo. Xam nga nag bëkk néeg boo ko waxee loolu rek, ku mel ni yonent bi, rawatina ku mel ni yonent bi, dalay yàkkamtee may. Moom it mu fexe rek ba jaratu bi nga xam ne moom la yonent bi di jaratoo, kawar ga cay tëq léeg-léeg, mu daal di jël sa tuuti rek daal di ko jox ko yahud boobu nga xam ne mooy Labid ibnul Ansam. Labid ibnul Ansam bi mu jëlee kawar gi daal di koy faslante, yóbbu ko ci këram, mook doomam yu jigéen ya. Doom yu jigéen ya da fas muy tëfli ba mat fukki pas-pas ak benn. Pas-pas bu ne mu def ci li nga xam ne moo di puso, jam ci puso, mu doon lu bono bon. Bam fasee pas-pas yi ba noppi nag, yóbbu ko ci benn teen bu tudd Bani Sarwaan, dugal ko ci biir teen ba. Waaye yemul ko ci dugal ko ci biir teen ba, xeer wa nekk ci biir teen ba dafa yëkkati xeer wa teg ko ci, nga xam ne danga naan lii moom kenn mëntu xam ne njabarang fi, kanaa loo xam ne yàllaa ko feeñal dong. Waaye nit moom xelam ñëwut ba mu xam ne daal biir ndox mi njabarang fi. Waaye nag sunu borom nu mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nattu woo laataa muy dal yonent bi, ku ne xam na ne yàlla la neex, waaye bu neexoon yàlla kenn du ko mën a njabar. Waaye la ma la waxoon ba tey, yàlla mi ngi jàngale ne buñ leen njabaree am na ay médicaments yu nekk ci alquran. Léegi nag mu wàcce garab gi ci yonent bi, mu njëkk a nattoo yonent bi, ñu njabar ko jàpp ko, mu wàcce médicament boo xam ne moo koy faj. Su ko defee ku ñëwuti ci gannaawam rek ci aw xeetam, buñ la njabaree am na ñaari saar yoo xam ne moo koy faj.
Labid ibnul Asam bi mu jabaree yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc ko ci teen boobu. Dégg nga, muy Bixru Sarwaan. Teen boo xam ne Bani Sarwaan ñoo ko moomoon, foofu la ko denc. Yonent bi tawat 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 ba nga xamee ne sax karawam boppam gi dafa commencé di rus. Am na ñu ne tawat gi sax sax na 6 weer. Téere yi loolu la ñuy wax, nee nañ tawat gi, njabar googu ñu ko njabaroon am na 6 weer. Ba njabar gi àgg tarloo, tawat gi métti lool. Ñaari malaaka ñëw, muy Jibril ak moromam ñëw, Israfil. Kii toog ci mbaggum ndeyjoor mi, kii tag toog ci càmmooy ba. Dégg nga? Fekk booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi nelaw. Kii bam toogee ci bopp ba, keneen ko toog ca tànk ba. Kenn ki na ko: "Waaw, kii moom lan moo ko jot?" Jibril na ko: "Kii de dañ ko njabar." Mu ne: "Ku ko njabar?" Mu ne ko: Labid Ibnu Asam. Mu ne ko: "Njabar gi fu mu nekk?" Mu ne ko: "Mu ngi ci teegab, mu ngi ci teenab sàngam, te mooy Bani Sarwaan." Yonent sallallahu alayhi wasallam, ñaari malaaka nag loolu lañ wax, daal di dem. Ba yonent bi yeewoo nag, xam ne ndeke nag xam ne ki ko njabar. Ci la daal di woo Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, na ko: "Demal ci teenub sàngam ak ña ngay àndat. Su ngeen demee, ngeen génnal ma njabar ga fa nekk, ndax dañ maa njabar. Sama borom xamal na ma ne dañ maa njabar, ndax bi may nelaw ñaari malaaka ñëw nañ ci man, ma dégg ñiy wax naan kii diwa ko njabar, lu ko dal? Kii na ko diwa ko njabar, mu ngi ko njabar ga mu ngi ko def ci teenu sàngam. Kon nag damaa bëgg ngeen dem ci teen boobu, ngeen génn ma njabar gi." Ali ibn Abi Talib daal di dem ca teenuk Bani Sarwaan boobee. Bi mu yeggee ba dugg ci biir teen ba, fekk na ndox mi sax mu ngi xonq cur, ngir ndox mi ci boppam maanaam dafa mel ni deret, ngir njabar gi ci boppam maanaam tooke gi ci nekk moo mujj soppi ndox mi ba nga xam ne ndox mi léegi dafa mujj xonq cur ngir tookeeg njabar gi. Ali ibn Abi Talib daal di génn njabar gi, ñëw yëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla wàcce ci moom ñaari saar yi, mu nekk 11, ndax fukki pas-pas ak benn loon, pas-pas bu ne ñu ngi ci jàmp sa. Labid ibnu Asam noonu la ko defee woon. Yàlla wàcc na 11. Yonent bi bu ne qul a'uuzu bi rabbil falaq, benn bi na tekket dagg, te kenn du ko dagg. Yàlla moo kemane. Min sari ma xalaqa, beneen na tekket, wa min sari xaasiqin, ba juróomi aaya yi ci falaq jeex. Mu jëlaat juróom benn aaya ci suurtu naas yi, nga xam ne boo boolee ñaari saar yi, falaq juróomi aaya la, naas yi juróom benn aaya la. Boo ko xoolee muy 11, fukki pas-pas ak benn la Labid ibnu Asam façon. Pas-pas bu ne mu jëm ci àpp sa, dégg nga? Ndax doomam yi jigéen ñoo ko doon fasle, muy tëfli ca pas-pas ba mu pare denc ko ca teen boobu. Waaye nag yonent bi mu jàngee ñaari saar yi rek, dafa mel ne dara mosul koo jot. Yaram wi woyof tong, mu daal di tene. Ci la digal nag képp koo xamee ne njabar nañ la wala sa yaram diis, del jàng saar wi nga xam ne mooy suratul falaxi ak wa suratu naas. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam rot na ne moom yonent bi jàng gi mu daan jàng al muhawwasatayni, maanaam bis bu ne daan na ko jàng ñetti yoon balaa tëdd, muslu ci Yàlla, ndax képp ku koy jàng bala ngaa nelaw, buñ la njabaroon duñ la mën a jàpp. Même buñ la njabaroon itam nga jàng ko, day daal di dënc ci saasa. Kon saar wu keemaane la. Yonentu sallallahu alayhi wasallam wax na ngëneelu jàng suuratu naasi ak falaxi bala ngaa nelaw, ndax loolu wax yonentu dana: man qara'ahuma, ku leen jàng ñoom ñaar, fii laylatin, ci guddi, kafataahu. Kafataahu mooy ay tak fiihi min jami as-sururi, maanaam ku leen jàng bala ngaa nelaw, nga jàng leen moo xam ñetti yoon ak lu mën a doon rek, suñu borom dan la fegal mboolem lu bon, mboolem lu yées rek, Yàlla dan la ko fegal ci jàng yi leen jàng ñoom ñaar, te muy suratul falaq ak naas yi. Moom da ko booloon ci ay askaaram, moom waxtu julli mu julliwaan rek daan na jàng falaqi ak naas yi, ndax loolu dafa bokk ci al mustahabaat yoo xam ne maanaam dañ koo sopp, mooy qiraatul muhawasatayni ba'dal intihaa'i min salaatil faridati haysu tu'adu min askaari salaati. Maanaam dafa bokk ci julli, boo jullee ba noppi yi nga war a ñaane mooy falaqi ak naas yi, moom mënu cee ñàkk a bokk. Julli goo julli rek, moo xam fajar la, moo xam suba la, moo xam tusubaar la, moo xam takkusaan, moo xam timis wala gee, ba ba ngay nelaw sax nga jàng li nga xamee ne mooy suratul falaqi ak suratu naas yi, loolu dafa baax lool, ndax suñu borom dalay musal ci mboolem xeeti ay yi. Uqbatu ibnu Amir radiyallahu anhu nee ne doon naa womatal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab naagaam gu jigéen ñiy tukki ànd. Mu ne ma: "Yow Uqbatu, ndax duma la xamal ñaari saar yi gën ci yu ñuy musloo?" Nee ne ma ne ko: "Ah kay, bëgg naa koo xam de." Nee na ci la ma xamal na qul a'uuzu bi rabbi naasi ak wa qul a'uuzu bi rabbil falaq, ñaari saar yi muy qul a'uuzu bi rabbil falaq ak wa qul a'uuzu bi rabbi naasi. To aqudu bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam naqatuhu fi safari, fa qaala li: ya Uqbatu, ala uallimuka xayra suratayni qari'ata? Fa allamani qul a'uuzu bi rabbil falaq wa qul a'uuzu bi rabbi naas.
Ba tey naka noonu xadis boo xamee ne bu wér lañu jëlee ko ci Seexu Albani, mu jëlee ci Abdullahi Ibnu Xubaybi radiyallahu anhu, mu wax ne: xarajna fi laylatin matarin wa sulmatin sadidatin natlubu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa adraknahu fa qaala qul. Qultu ma aqulu? Qaala, mu ne: qul huwa allahu ahadun wal muhawwasatayni hiina tusbihu wa xiina tumsi salaasa maratin takfiika min kulli sayin. Nee na danay jëlee ci Abdullahi Ibnu Xubaybi, mu wax ne am na bis boo xam ne dañoo génn ci biir taw boo xamee ne dafa lëndëm kërës ba taw bi tar lool. Ñi sàkku ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bëgg koo dab. Nee ne mu dénk ñi dara, lu mel ni mu dénk ñi dara rek. Mu ni ma waxal qul. Ma ne ko lan lay wax? Mu ni ma waxal qul wallahu ahad, mooy al muhawwasatayni. Saa boo xëyee nga jàng ko ñetti yoon, saa boo gontee jàng ko ñetti yoon, ndax nee na ko takfiika min kulli shay'in, dan la fegal lépp lëf, lépp li lor rek. Boo xëyee wax ko ñetti yoon, gont wax ko ñetti yoon, suñu borom dan la fegal loolu, musal la ci sa sansa ak lu mën a doon. Kon bala ngaa nelaw di jàng suratul Falaq ak Naasi, kooku sunna la, maanaam ku koy def ku ne rek sunna la. Ndax yonent bi mosul dañ di ko def. Te feebar bi sax, bi mu feebaree, nga xam ne yaram wi diis na lool ci mujj atam yu mujj yi. Aysatu nee ne daan na ko jàng, ma tàllal samay loxo, mu tëfli ci sama loxo, ma raayal ko ko ci yaramam. Waaye nee na bi nga xamee ne dara jotu ko, da ko daan jàngal boppam, di ko tëfli ci ay loxom, di ko raay ci yaramam yépp. Nee na ba ko loolu tëlee nag, da ko daan jàng ci boppam, di ko tëfli samay loxo, ma koy raayal ci yaramam. Kon inna qira'atal muhawwasatayni wa suratul Ixlaas huwa min sunani daa'imatu allazi kaana yuhaafasu alayha rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qabla nawmihi. Maanaam jàng suratul Ixlaas ak jàng qul a'uuzu bil falaq ak qul a'uuzu bi naasi mu ngi bokk ci sunna ya nga xam ne yonent bi daan na sax di ko sàmmanteeg moom waxtu wu ne njëkk muy nelaw. Fa anna Aisatu radiyallahu anha anna nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana isa awa ila firasihi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Aysa mooy nettali. Nee na yonent saa bu tàppaan jëm ci lalam bi, kullu laylatin jamaha kafayhi suma nafasa fihima. Maanaam bépp guddi buy tëdd ci lalam bi rek, day dajale ay cëram, dégg nga, ñaari tenqam, ba noppi nag jàng suratul Falaq ak suratu Naasi, tëfli ko ca. Su ko defee nag raay ko ci li nga xamee ne mooy yaramam yépp, li ko tallee dalee ci yaram bi ak boppam bi lépp, mboolem xeeti yaram wi rek daan na ko raay. Moo tax ma ne fa qara'a fihima qul wallahu ahad wa qul a'uuzu bil falaq wa qul a'uuzu bi naasi. Topp nag suma yamsahu bihima mastataha min jasadi, yabdu bihima ala ra'si wa wajhihi wa ma aqbala min jasadi, yafalu salika salaasa maratin. Daan na ko def ñetti yoon. Jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi naasi ak qul wallahu ahad. Su ko defee nag tëfli ko ci ñaari tenqam yi. Su ko defee nag tàmbale ci bopp di raay di wàcc, raay yaram wi yëpp. Kon loolu lu am solo la. Kon fa inna fi qira'atil mu'awwasataani, dégg nga, qabla nawmi ittiba'u li sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la. Maanaam bala ngaa nelaw nga jàng qul a'uuzu bi falaq ak qul a'uuzu bi naasi, loolu sunna la. Soo ko def da ngay roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax noonu la ko daan defee. Waaye wa tahsinu lisaati min kulli sarin yuhiitu bil insani wa yub'idu anhu saral hasadi wa sara wasaawisi saytaani wallahi wa rasulihi. Waaye nag day kaaraangel jëmm ji mu mucc ci lépp loo xamee ne xeeti kañaan la ak saytaan yi koy jax-jaxal. Kon boo koy jàng ci guddi gi, saytaan du la mën a jax-jaxal, doomu aadama du la mën a lor mukk ci saayir ak ci baatin. Ndem yaa ngi jàng ñaari saar wi te mooy qul a'uuzu bil falaq ak qul a'uuzu bi naasi. Kon daal saar yu am solo la. Uqbatu Ibnu Amir radiyallahu anhu nee na: amarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an aqra'a bil muhawwasatayni fi duburi kulli salaatin. Yéene yonent bi daf maa sant, daf maa digal may jàng qul a'uuzu bil falaq ak qul a'uuzu bi naasi waxtu julli wu ma julli rek ma jàng ko. Nee na loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko digal, te nee na loolu yëpp la ko digalee mboolem saxaaba yi ko toppoon ñëpp, noonu la leen ko digalee. Uqbatu moom ba tey wax na ne moom Uqbatu Ibnu Amir radiyallahu anhu ani nabi sallallahu alayhi wa sallam ne annahu qaala: alam tara ayatin unsilat laylata, kooku lam yura misluhunna qattu, te mooy qul a'uuzu bil falaq wa qul a'uuzu bi naasi. Uqbatu nee na yonent bi dana ma: kanaa gisoo ay yi nga xam ne ñoo wàcc guddi, ndax guddi lañ wàcc? Mu ni ma maanaam mosee futi gis seeni kem, saar yu mel ni ñoom. Nee na mu jàngal ma ne mooy qul a'uuzu bil falaq ak qul a'uuzu bi naasi. Nee ne mosee futi gis seenu kem ngir jafe-jafe yi ñu ko fekkoon ak feebar bi, mu jàng saar yi, suñu borom wéral ko. Kon ñaari saar yi li muy tegtale yépp, inna fi qira'atil mu'awwasatayni ruqyatu min al hayni wal hasadi wa inda al isabatu bi maradin aw alamin. Wa salika kama rawatu Aisatu radiyallahu anha anna rasulullahi alayhi salatu wasalaam kaana isastaka yaqru ala nafsi bil muta'awwasati wa yanfusu, falama stada wajhahu kuntu aqra'u alayhi wa amsahu bi yadi raja'a barakatiha. Kon jàng qul a'uuzu bil falaqi ak qul a'uuzu bi naasi dana tax Yàlla musal la ci xayu bët ak.
Ak ñi lay kañaane ak lu mel ni xeeti tawat yu bon yi ak métit yi. Ñi déggee ci waxe Aysatu jooju mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa bu jàmbataan dara ci boppam daraan jàng xulon bil falaqi ak xulon bi naasi, su ko defee tëfli ko ci ay loxom, raay ko ci boppam, raay ko ci jëmmam jëpp. Nee na bam métit ba ko métit mi dalee sax, bam feebaree ba feer bi tar lool, da ko doon jàngal boppam di ko tëfli samay loxo, ma koy raayal ci karkanamam ngir yaakaar barke moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon moom bam ca tëlee rek moom yonent bi daan na ko jàng, waaye du tee da koy tëfli ci loxo sayyidatuna Aysatu radiyallahu anha, mu raay ko ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon daal li ci mantukaam yépp mooy xasa ala qiraatihima fi sabahi wal masaa'i ka juz'in min askaari sabahi wal masaa'i, ndax li anna fi qiraatihima kifayatun min kulli shay'in. Kon daal yonent bi ñaaxee na ci ñuy jàng ci suba ak ngoon yépp, boole ko ci askar yi nga xam ne moom la ñuy def ci xëy ngoon yi, ndax ku koy jàng ci xëy ngoon yi bool ko say askar de, bépp xay ak lu mën a doon rek suñu borom subhaanahu wa taala dana la ci musal. Kon mu ngi noonu, loolu moo waraloon jëmmi saar yi wàcc. Yonent bi yónni Ali ak Subayr Ibnu Awaam ak Amar Ibnu Yasir, ñi dem dindi ca teen boobu nga xam ne moom la Labid Ibnu Asam dencoon jabar gi, génne ko. Dégg nga? Kon loolu moo waraloon saar yi wàcc, te mooy suratul Falaqi ak suratu Naas yi. Am na nag ñu ne Makka moom la wàcc, waaye loolu moom weddi nañ ko, ndax njabar gi Madinatul Munawwara moom la xewee woon. Te ñii dañ ne suratul Falaqi ak suratu Naas yi dañ na Makka la wàcc. Leen ci mufsiroon yi sax maanaam ñoom dañoo weddi li nga xam ne moo di njabar gi, ngir wuute boobu am ci ñii na Makka la wàcc, ñii la Madina la wàcc. Ndax bu wàccee Makka kon saar yi ñoo njëkk a wàcc njabar gi, te nee nañ kon saar yi bi ko sun borom di wàcc di ko jox Jibril, booba dañoo njabaroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu kon Madina lay nekk. Kon loolu ixtilaaf boobu moo ci am. Mu tàmbalee bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewalaa kon ñëpp ci àdduna. Arrahimi, buur bay aji yaram ku ko soob ci àlaxira. Nee na maa ngi tàmbalee ci turu sun boroom Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, tey aji yaram ku ko soob ci àlaxira. Ba Jibril indee saar yi nag, suratul Falaq nekk juróomi aaye, suratu Naas juróom benn, te njabar ga pas-pas yëpp ak puso yëpp boo ko xoolee fukki pas-pas la ak benn. Aaye ju yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàng rek da ngay gis ne mu ngi noonu, benn puso wadd, pas-pas ba dindeeku, yaram wi mujj woyof toll mel ne dara mosul koo jor. Moo tax suñu borom na ko xul neel oxonsu maa ngi muslu bi rabbil falaq, ci Yàlla muy borom suba. Al falaqi mooy ahtasimu bi rabbi subhi wa astajiru bihi, maanaam maa ngi muslu ci Yàlla muy borom suba di làqutu ci moom mu fat ma. Kon gis nga ay jim njëkk a jàng, ba mu ko jàngee rek pas-pas bu njëkk bi fecceeku dem. Waxal ne maa ngi muslu ci Yàlla muy borom suba, waaye duma ci yam. Min sëri ma xalaqa, ak ci ayu lépp lum bind moom Yàlla, lum sàkk rek maa ngi muslu ci aw xayam. Loolu mooy min sëri ma yu asi minal maxluqaati, lépp loo xam ne mën naa lor mbindeef bi rek maa ngi muslu man yonente Yàlla Muhammad ci Yàlla mu musal ma ci saayir ak ci baatin. Wa min sëri xaasiqin, maa ngi muslu ci xayu marax isaa waqaba, bu lëndëmee kukku. Dégg nga, buñ ne xaasiqin mooy laylin sa di sulmati, guddi gu tar ak lëndëm. Buñ ne isaa waqaba mooy isaa daqala salaamuhu wa taqal xala, maanaam guddi gi daal dem na ba dal marax gi ñëpp, maanaam nañ na tekkaaral, doo dégg dara lu yëngatu. Loolu mooy min sari xaasiqin isaa waqaba, ndax mboolem xeeti xay yi ci la ñuy feeñ. Kon waxtasim billahi mina sururi allati tasharu fi layli min dawaabi wa lusuusi, xeeti sàcc yeeg daabu yi lorek xeeti yey matt yëpp guddi dañuy jóg, ndax doo dégg dara luy buree, ndax bu doowut guddi nañ làqutu, kenn du leen gis wala du leen xàmmee, waaye guddi nag ñoom ñëpp dañuy jóg. Kon wa min sari xaasiqin, maa ngi muslu ci ayu marax gi isaa waqaba, saa bu ñëwee ba lëndëm gi tabbi si, maa ngi muslu ci ayu lépp loo xam ne daal ayu guddi la. Wa min sari nafasaati, maa ngi muslu ci ayu njabarkat yu jigéen ya da way tëfli ak a pas. Wa min sari nafasaati, maa ngi muslu ci ayu njabarkat yu jigéen yi fil xoqati ña da way fas ba noppi di tëfli ca kaw pas-pas ya. Anafasaat buñ ko waxee fil xoqati mooy asahiraati alawaati yanfuxna bila riqin fi xoqadi xayti bi qasdi sahri sawaun kunna nisaan aw anfusan xabisatan. Ndax moom Labid Ibnu Asam mii di njabaroon yonent bi, ba muy njabar yonent bi ay doomam yu jigéen yu la woowoon ñi koy fasal muy jàmp sa di tëfli. Kon looloo tax Yàlla wax nafasaati. Kon maa ngi muslu ci ayu njabarkat yu jigéen yi nga xamee ne dañuy fas ba noppi di tëfli ca pas-pas ba ba noppi di ko ñaw. Loolu mooy njabar, ndax la ñuy def dañ koy fas ba noppi di ko ñaw ngir bañ mu dindeeku. Dégg nga?
Moo tax kon waxtasim bihi min sari sawahiri ala i yanfus na fil uqdi. Maa ngi muslu ci ay njabarkat yi nga xamee ne dañuy tëfli ci pas-pas ba am lu ñuy jàng da ca ñaan. Ndax booy njabar dafa am looy jàng di ci ñaan di ca tëfli. Gannaaw ba nga dugalee la nga war a dugal ba noppi, xëw ko ñaw ko, dafa am looy ñaan di ci tëfli nag ngir mu jàpp. Kon wa min sari nafasaat, maa ngi muslu ci ayu njabarkat yu jigéen ya da way tëfli fil uqdi ca pas-pas ba. Ña nga xam ne dañuy pas ba noppi daal di tëfli, maa ngi muslu ci seeni ay. Wa min sari hasidin, maa ngi muslu ci xayu aji xañaan ji isa xasada, ci waxtu wu muy xañaan. Waxtasim bihi min sari hasidin isa umila bi ma yatfahu ilayhi. Xam nga xaasin mooy man yatamana sawala nixmati an xayrihi. Maanaam xéwal gu la Yàlla jox, maanaam ba noppi nag nga ne du fi amee. Maanaam añaankat moom, maanaam Yàlla lay liwatoog, ndax li la Yàlla jox moom la la yéene wut. Bu mënoon tey xéwal gi bay ko ci yow ñëw ci moom, wala mu demaat ci kanam, wala bu mënoon sax yow nga faatu. Moo tax dañoo wax ne kañaan du jàmmaarloog boromam, Yàlla lay jàmmaarloo, parce que yow li ngay kañaane nit ki, li ngay kañaane nit ki, boromam moo ko ko jox. Kon nag boo ko kañaane, Yàlla ngay jàmmaarloog. Moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa ci xasida yu bari naan biraasu man baarasani biraasu man bira yu baarisul muntaxul baarisa man jasaa uman baarasa sal xar si bukaa fa kullu man abbukaa sol kursi bakaa. Loolu yëpp ku kañaan rek la ci jublu, nga xam ne ki ngay liwatoog mooy Yàlla, waaye du doomu aadama. Te mboolem xeeti mooy Yàlla yi yëpp yem nag, am na bànneex. Njaalo lu muy bon bon am na bànneex. Sàcc am na bànneex. Naan sàngara ba nga koy def am na bànneex. Lépp ba mu des kañaan. Kañaan moom fi mu baxee ko lay njëkk lakk xolob doomu aadama bi, lakk jëmm ji. Heure bu nekk rek xolam day gën di dee, di gën di lakk, di gën di tàng. Xam nga kon loolu du bànneex, ndax safara moom bu amul lum togg rek lakk boppam. Gis nga kon boo kañaan nit ki te la nga koy kañaane Yàllaa ko ko jox te du denc ci moom mukk, yaa ngi lakk sa bopp, yaa ngi lakk sa bopp. Yàlla na ci Yàlla musal. Dégg nga? Wa min sari hasidin isa hasada nag mooy koo xam ne kañaan gi dafa dem ba ëpp ko doole, nga xam ne léegi mujjut di ko nëbbu. Xam nga am na kañaan yoo xam ne da nga koy nëbbu, waaye am na ñoo xam ne dañuy kañaan ba dem di ko feeñal, ndax kañaan gi moo leen ëpp doole. Waaw, kooku mooy hasidin man yettamana sawala nixmati an xayri. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon waxal ne wa min sari hasidin, maa ngi muslu ci xayu aji xañaan ji isa hasada, waxtu muy feeñal kañaan, nga xam ne dem na ba mënatu koo nëbbu. Kon yonent bi juróomi ay yi la jàng ci Falax, juróomi pas-pas yi ak puso bi yëpp daal di dajjeeku. Mu commencé nag suuratu Naas ne bismillah yi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Araxmaani, buur bay xéwlaa kon ñëpp ci àdduna, arahimi, tey aji yërëm ko soob ci àlaxira. Mu ne maa ngi tàmbale ci turu sunu borom Yàlla muy xéwlaa kon ñëpp ci àdduna, tey aji yërëm ko soob ci àlaxira. Sunu borom waxaat Jibril na ko boo demee na ko xul ne ko mu wax ne axonsu, maa ngi muslu bi rabbi naasi, ci Yàlla muy borom guni yi. Dégg nga? Mooy yaa maanaam qul ayyuha rasulu ihtasim bi rabbi naasi wa astajir bi. Maanaam yow Jibril, boo dee waxal yonent bi na ko mu jàng saar wi ne na wax ci làmmiñu bopp ne maa ngi muslu ci Yàlla muy borom nit ñi, di làqutu ci moom, fatu ci moom. Buñ na axonsu mooy ihtasimu wa altaji'u, maanaam koo xam da ngay muslu ci moom ba noppi wiidu ci moom. Buñ na bi rabbi naasi mooy murabbihim wa xaaliqihim wa mudabbari ahwalihim, wa mudabbari ahwalihim mooy ki nga xam ne mooy yar doomu aadama bi, waaye mooy ki leen sàkk, mooy kii lijjanti seeni mbir yi. Lu tax ñu ne xuloo bi naasi mooy borom gune yi? Ndax gune day soxla ku ko yar. Moo tax Yàlla ni muy jëflante gune gi mooy rabbu lay tudd ci moom, ndax gune day soxla ku ko yar. Moo tax mu ne xul waxal ne axonsu, maa ngi muslu bi rabbi naasi, ci Yàlla muy borom gune yi. Ndax gune moom ku koy yar rek, boo ko yaree bu màggee noonu lay mel, la nga ko yar ci lay mel. Boo ko yarul nag mu jaar weneen yoon, ndax da nga koo ñàkk yar. Moo tax kon xul a'uuzu bi rabbi naasi loolu lay firi. Maliki naasi, Yàlla moom mooy buuru waxambaane yi. Xam nga tey waxambaane tey masalan bu xasee ba doon waxambaane, buur rek lay xam, buur yi àdduna yi, kosa rek lay ragal, yu mel noonu. Su ko defee nag Yàlla nag kon mooy buuru waxambaane yi, mooy buuru waxambaane yi, nga xam ne waxambaane yi mooy seen buur. Ndax waxambaane kenn mënu ko tiital, kenn mënu ko xoxotal lu dul wàllu nguur. Kon maliku naasi mooy yatarasafu fihim bima yasaun laa mulka lahum xayruhu. Maanaam mooy soppandiku ci biir nit ñi nu ko neexee, nu mel ni nitu nguur nu mel rek, nga xam ne lu ko neex ci réew mi rek def. Waaye nag kenn du soppandiku ci kawam, kenn du am nguur ci kawam ku dul moom. Moom mooy borom nguur guy wéy rek di sax. Kooku mooy maliku naasi yatarasafu fihim bima yasaw laa mulka lahum xayruhu. Amul beneen nguur gudul nguuru suñu borom gi subhaanahu wa taala. Ilaahi naasi, Yàlla moom mooy Yàllaay mag ñi. Mag bu xasee doon mag rek mu ngi noonu ba tey, day fonk jaamu Yàlla, day bëgg jaamu Yàlla, du jaamu ku dul Yàlla. Moo tax bu ñu ilaahi naasi mooy mahbudihimul xaq, mooy ki ñuy jaamu, jaamu gi dañ koy teg ci dëgg. Ndax mag moom moo gën a xam Yàlla gune, ndax tànk yi métti jàpp na ko, bët yi métti jàpp na ko, tële dox jàpp na ko, ñàkk mën a wax jàpp na ko. Loolu yëpp bu la tëlee nag, nga xam ne yow fu ne mënatoo dem fenn, Sa xel li muy daj rek mooy jaamu Yàlla su fekkee ab jullit dëgg-dëgg nga. Kon ilaahi naasi mooy Yàllaay mag ñi. Ndax jàpp na leen ci tànk yu métti, jàpp na leen ci bët yu métti, jàpp na leen ci cër yu làgge yépp ba nga xam ne tële nañ, mënuñ lu dul jaamu Yàlla. Kon mahbuduhum bi aqin la mahbudu lahum bi aqi xayrihi. Mooy ki ñuy jaamu di ko teg ci dëgg, waaye duñu jaamu keneen ku dul moom, moom suñu borom. Kon ilaahi naasi mooy Yàllaay mag ñi. Waxal ne maa ngi muslu min sëri waswaasi ci xayu aji jax-jaxal ji. Alxanaasi ka nga xam ne mooy nëbbuwaakoon bi. Buñ ne alxanaas mooy allati yaxtafi wa yaxrubu xenda sikrillaahi. Mooy kii nëbbu ci sa biir xol, di daw sa yaram, di daw sa deret, waaye boo tuddee Yàlla rek mu génn daw. Buñ ne alwaswaas nag mooy as saytaane allati yulqaa sukukuhu wa abatilu fil qulubi indal xaflati. Maanaam bi nga ñàkk tudd Yàlla, nekk di xalaat yëfi àdduna ak nangam rek, mooy sànni ci sa xol ay neen ak sikk. Su ko defee ngay sikk, di yomba fàtte, di jiixa jaaxa yu mel noonu, ñàkk yëq ñëpp. Jamono ji nga ñàkk tudd Yàlla sàggan rek, loolu mooy waswaas, seytaane moo lay jax-jaxal. Day am ci nit ñu bari bari, da ngay gis koo xam ne seytaane da koy jax-jaxal rek, muy yomba fàtte, di yomba sikk sàkk, fekk sàggan rek, du tudd Yàlla mukk. Moo tax kon as seytaane allati yulqi sukukuhu mooy kii sànni ay sikkam wa abatilu ak neenam yi fil qulubi indal xaflati, fi jàmm bi sàggane rek mu sànni ko ci biir xolam. Kon min sharri waswaasil xanaas, maa ngi muslu ci xayu aji jax-jaxal ji, alxanaas kay nëbbuwaakoon ci biir deretu nit ki di ci daw. Bu tuddee Yàlla mu génn daw. Kooku min sari seytaane allati yulqa waswasatu ilal insaani Isa xafala an sikrillaahi wa yata'axxaru anhu Isa sakro. Bu tuddee Yàlla rek mu daw dem. Kooku mooy kan? Mu ne allati mooy ki nga xam ne yu waswisu dana jax-jaxal fii sudóori naasi ci biir dënn nit ñi. Mooy kan? Mooy yulqa bi waswasati ila qulubi naasi. Jamono ju nekk bu nit ki sàgg ne ñàkk tudd Yàlla, day sànni ay jax-jaxa, ay sikk sàkk ak neen, tàbbal ko ci biir xolu nit ñi. Kooku nag mooy waral ñii faral di jax-jaxal, di fàtte kek ya caaju. Minal jinnati ci moo xam saytaane jinne la wanaasi wala saytaane yoo xam nit lañ. Dégg nga? Ndax saytaane nit dafa am, ni saytaane nit amee noonu la saytaane jinne amee, ni saytaane jinne amee noonu la saytaane nit amee. Hadduwan sayaatiine linsi wal jinne, alquran moon ko wax. Kon wa huwa yakunu minal insi kama yakunu minal jinni. Ni nit di amee jinne, saytaane noonu la amee ba tey jinne, noonu la amee saytaane. Ni saytaane di mën a soppeeku jëmmi nit, noonu la mën a nekkee jëmmi jinne. Moo tax bu ñu ne minal jinnati wanaasi mooy al waswisu, al muwaswisu yakunu janniyan wa insiyan awil muwaswasu fihim minal jinnati wanaasi. Mooy koo xamee ne benn jax-jaxal bi day bay ko ci jinne wala nit, wala jax-jaxal bi day nekk ci seen biir, moo xam nit ak jinne. Kon doomu aadama léeg-léeg doomu aadama mbokkam doomu aadama mën na koo jax-jaxal, waaye jinne itam mën na koo jax-jaxal, di ko fàttaloo, di ko sàgganloo ci xeetu tudd Yàlla yu bari. Am na koo xam ne gis nga mooy dox sa diggante sa borom, mooy dox sa diggante julli, mooy dox sa diggante woor, mooy dox sa diggante jëf lu baax yépp. Kooku seytaan la ci yow. Boo ko yëgee ak boo ko yëgee seytaan la ci yow. Kon minal jinnati maa ngi muslu ci ayu seytaan yi nga xam ne ay jinne lañ, wanaasi ak ayu seytaan yi nga xam ne ay nit lañ. Kon ni nga xamee ne nit noonu lay nekkee seytaane, jinne itam noonu la amee ay seytaane. Kon nag Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon yonentu sallallahu alayhi wasallam 11 aay yi moom la jàng. Aaya jum jàng rek am pas-pas bu feccee ku rot. Ba 11 aay yi bam ko jàngee rek yaram wi daal di woyof toll, mu mel ni njabar gi nga xamee ne da koo jàppoon yëgatul ne sax maanaam njabar gi jàppoon na ko. Ngir lan? Médicament bi Yàlla wàcce ci moom te muy suratul Falaq ak suratul Naas. Kon mu ngi noonu, moo tax mu ne ko Uqbatu ala uhallimuka suwaran ma unsila fi Tawrat wala fi Sabur wala fi Injil wala fi Alfurqaani misluhunna la taati laylatan ila qaraxtu bihina fiha qul wallahu ahad wa qul a'uuzu bil falaq. Yow Uqbatu, ndax duma la xamal saar woo xamee ne wàccut ca Tawraat ak Sabuur ak Linjiil wala ci biir Alquran yu mel ni moom? Nee na ko guddi du dikk mukk lurut jàng naa leen, te mooy qul wallahu ahad, qul a'uuzu bi naasi. Kon lépp looy muslaayee ci wàllu lu wàllu jëm ci wàllu njabar yépp, la ca féete kaw mooy li nga xam ne mooy qul a'uuzu bil falaq ak qul a'uuzu bi naas. Kon nettalil naa la li taxoon yonentu sallallahu alayhi wasallam ñi wàcce saar yi ca moom, te mooy benn waay bu bokk ci Bani Suriqa di ab yahud, turam di Labid ibnul Asam, moo njabaroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dem ci bëkk néegam yonent bu tudd Saydu Ibnu Sabit, fexe ba jaratu bi yonent bi ji jaratoo muy peñe bi, bëñam yooyu kawar yi cee faral di taq léeg-léeg, mu jël ci karaw ya ñaan ko ci na ko da koy barkeloo. Ndeke moom da koy fas moom Labid ngeen jabar ko. Demee nag nataal jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu wóor na ko ne lii mooy jëm yonent bi, mu commencé nag jël kawar googee, commencé di ñëw nag ak a fas ak a tëfli ba mu pare nag dem dugal ko ci biir teen bi nga xam ne mooy teenu Bani Surix, Bani Sarwaan. Dégg nga, teen boobu am na ñu koy wax Bani Surix, am na ñu koy wax Bixru Sarwaan, waaye li gën a wér mooy Bixru Sarwaan, teenu maanaam Banoo Sarwaan. Jël nag aw xeer wu nekk ci biir xeer ca biir teen ba, jël njabar ga dugal ko ci ronam. Yonent bi ndeke njabar gi jàpp na ko, tawat gi jàpp ko ba kawaram gi commencé tasaaroo sax di wàcc, di commencé rus. Tawat ji métti lool, borom xam-xam yi ne sax na 6 weer, waaye lu ci mën ko am daal njabar nañ ko mu jàpp njabar goo xamee ne gu tara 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 tar la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaari malaaka dikkal ko, fekk boobu mi ngi nelaw. Benn malaaka mi toog ci kaw bopp bi, beneen bi toog ci tànkam ya. Dégg nga? Fekk boobu mi ngi nelaw, ci biir nelaw googu nag njabar gaa ko jàpp. Ma benn malaaka mi ne: "Waaw, kii moom lan lay nelaw ak lu ko jot?" Mu ne ko: "Ah, kii de dañ koo njabar, kii de dañ koo njabar." Mu laaj ko kan ak kan moo ko njabar ak fu njabar ga nekk yépp. Mu ne kii de Labid ibnu Asam moo ko njabar. Mu laaj ko ana fu njabar ga nekk, mu ne ko mu ngi ca teenuk sàngam. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam yeewoo nag, Aysatu mooy nettali, dégg nga, nee na ci la ma xibaar na ma sama jàngoro ji kat dëñ na. Ci la yebal benn kuréel ci saxaaba yi ñi génn di ñi dem génne pas-pas bi daj yépp. Waaye nee na booba Ali la yónni ibn Abi Talib ak Subayr ibnu Awam ak Amar ibnu Yasir. Bañ demee ñi génne njabar gi nga xam moom lañ def ca teen ba. Bañ demee yëkkati doj wañ ko tegoon nag génne ko, dégg nga. Fekk boobu Jibril alayhi salaam nag moom ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di indi nag ñaari saar yi di Falaqi ak Naasi. Jibril na ko waxal qul a'uuzu bil falaqi, fekk boobu benn médicament la, benn pas-pas daal di teggeeku, dégg nga. Mu ne ko waxaatal bi ci topp ba 11 jeex, lépp daal di seet wicc, yaram wi mujj woyof ba mel ni sax dara mosu koo jot, pas-pas yépp dindeeku nañ, mu dal di saafaru wér kàkk, dégg nga. Jibril alayhi salaam mocc ko ne ko waxal bismillahi uraqika min kulli shay'in yusika min hasidin wa aynin allahu yasfika. Te ba noppi nag nga jàng al mu'awwasatayni, qul a'uuzu bi falaq ak qul a'uuzu bi naasi. Loolu ko Jibril njëkk a wax, dana ko waxal bismillahi araqika min kulli shay'in yusika min hasidin wa aynin allahu yasfika. Maanaam ci turu Yàlla ci laa lay moccee man Jibril ci lépp lu lay lor, moo xam kuy kañaan la wala ay bët, ayu bët, man ci turu Yàlla la lay saafara. Su ko defee ne boo paree jàngal qul a'uuzu bil falaq ak qul a'uuzu bi naasi, dégg nga. Fa tabarakallah, ba mu ko jàngee lépp dal di woyof tollu ca moom. Yonent bi na ko, yonent bi saawi na ko: "Ah, ala naqtulu alxabisa, ki la def njabar lii ndax duñ ko rey?" Fa qaala, mu ne: "Ama wallahi qad faqad safaani allahu wa akrahu an usira ala ahadin min annaasi saran." Dama bañ rek ngeen di fi indi fitna. Comme Yàlla saafara na ma rek, jarutul ngeen koy rey, bu leen ko wax dara. Dama bañ ngeen di fi indi fitna wala ma di bàyyi sama gannaaw fitna. Kon lépp sëriñ bi day wane maanaam Hisnul Abraar, xasida gi ay médicament ñoo fi dajee. Médicament boo bëgg rek ci Hisnul Abraar ci wàllu joxe kaaraange, sëriñ bi indi na ko fii nga xam ne mooy xasida gi di Hisnul Abraar alhudaat xan maka ijal fujaaril buqaat. Kon gannaaw biñ bay ko ci sóoratul Falaq ak Naas, ñi ñëw ci ayatul kursi, moom mi nga xamee ne mooy sangi mboolem aaye alquran yi. Loolu ñëpp d'accord nañ ci, ndax yonentu sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Di ay joo xam ne ba muy wàcci guddi la wàcc, gën a tedd ci ay alquran yi. Lim gën a tedd ci ay nag moo tax bi muy wàcci Jibril dañ ko doon gunge ci guddi googee mu ko doon wàcce. Loolu yëpp la muy tegtale mooy personnalité bi nga xamee ne ay ji am na ko ak jagle yi mu am, ndax ay ji waxut lurut Yàlla, waxut benn mi def, Yàlla rek lay wax, Yàlla, Yàlla ji. Yàlla daal kenn dong la, moom rek ngay jàng ci saar wi. Moo tax 70 000 malaaka ñoo nekkoon ci gannaaw Jibril, 70 000 malaaka nekk ci kanamam, 70 000 malaaka nekk ci ndeyjooram, 70 000 malaaka nekk ci càmmooyam, ñi escorte Jibril. Mu yeenu ay ji nga xamee ne moo ëpp personnalité ci ay alquran yi ñi koy indil yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Di ay joo xam ne 50 baat la, ay baatam lépp boo koy jàng, baat bu ci nekk dana la ci defal 50 barke. Ay la joo xam ne boo ko waxee wax tolloog nag sulusu alquran. Ay la joo xam ne lépp ay turu Yàlla la, di ay turu Yàlla yi nga xam ne mooy min asmaa'illahil husna. Ay la joo xam ne keroog bi mu wàccee, bépp xiram bu nekkoon ci àdduna daanu na. Sayaatiina yëpp keroog dañoo rot, dégg nga, sayaatiina ñi fi nekkoon ñëpp keroog dañoo daw ak jinni yi ñëpp rot de ngir màggu ayatul kursi. Ayatul kursi moomu, képp koo xam ne mokkal na ko, sun borom dana ko sàmm ci waxtu wu ne di ànd ak moom.
Di ko yóbbu ca maqaama ya gën a kawe ak wàccuwaay ya gën a kawe de. Yonentu sallallahu alayhi wasallam nee na wala si nafsi bi yadi inna laha lisaanan wa safatayni tuqaddasul malika inda saqil arsi. Nee na boo demee fa peeruk xaras, danga fa fekk ayatul kursi mu amee làmmañ, yore ñaari tuñ, di sellal Yàlla. Lépp lu yellut ci moom mu koy sëril de. Nee na boo demee ci peeruk aras, foofu la ayatul kursi nekk. Su ko defee yor làmmiñam, yor ñaari tuñ, di sellal Yàlla. Moom yonent bi waxaan ne li kulli shay'in sanaamu wa inna sanaamal qur'aani suratul baqarati tawa fiha ayatun hiya sayyidatu, dégg nga de, sayyidatul qur'an te hiya ayatul kursi la. Nee na loo mën a gis rek am na jegeñ. Jegeñ mooy lii nekk ci nag, nekk ci kawam noonu. Nee na jegeñu alquran mooy suratul Baqara, te suratul Baqara moo ëmb aaya ji gën ci aaya, ndax mooy sang aaya yépp, te mooy ayatul kursi. Ayatul kursi mi, képp ku koy jàng, yoolam sun borom da koy defal ci àdduna, defal ko ko ci àllaxira. Yàlla du ko xaaree mukk ëllëg yamal xiyam de. Ba tey ku koy jàng ci biir néegam wala biir këram, buy génn këram mu jàng ko ñeenti yoon, donte sax dafa bàyyi kër gi gannaaw, jàng googu mu ko jàng ñeenti yoon moo koy fuglu, moo koy garde, moo koy sàmm. Te bu fi saytaane nekkoon sax, dana génn daw ci jàngin ko jàng. Kon liman qaraa fi sawaya baytil arba'i takunu lil bayti harisuhu wa taxruju minu saytaanu de. Boo ko jàngee ñeenti yoon, booy génn sa néeg wala sa kër, saytaane bu fa nekkoon dana daw abal la. Te itam ñeent yooyu nga ko jàng moo la koy aral ba kere ngay dellu si de. Ba tey liman qara'aha laylan xaraja saytaanu minal bayti wala yudxilu hatta yusbiha wa amanahu Allahu ala nafsi de. Li yëpp yonentoo ko wax. Nee na ku nekk ba guddi nga jàng ayatul kursi, seytaane day génn bàyyi ko sa néeg daw. Du dugaat mukk lu dul nga xëy rek, te boo ko waxaatee itam suñu borom defalaat la ko mu dawaat. Mu ngi noonu de. Abi Hurayrata nee na mooy jëmm joo xamee ne bari na xadis yum solo jëmee jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na yonent dama dénkoon tàndarma joo xamee ne da ko war a saraxe. Ñi jékki ba guddi, tàndarma ji am waa ji ñëw di ko sàcc. Yàlla dogal ma jàpp sàcc ba. Sàcc ba gëñal ma ne dootuma dellu si. Dama xiif xiif gu tar. Yërëm ma rek, man ak sama njaboot amul lenn luñ lekk. Nee na ma baal ko. Baal ko mu daal di dem. Ba ma xëyee, yonentu sallallahu alayhi wasallam laaj ma ko: naka nga def bii? Ma ne ko ah, am na sàcc bu ñëwoon, sàcc na ci tàndarma ji, moom daal jàpp naa ko. Waaye nag dafa am lu ma wax, dane ma dootuma dellu si mukk. Man it ma bàyyi ko mu dem. Yonent na ko dana dellu si. Guddig ñaareel gi mu dellu si waat na ma ngay sàcc ca tàndarma ja. Abi Hurayrata dellu jàppaat ko, mu gëñal ko na ko dootuma dellu si. Dama xiif rek, ma ne sama njaboot amuñ lenn luñ lekk. Abi Hurayrata bàyyi ko. Mu xëyaat, yonent na ko biig naka nga defal sa jar-jar bi nga jàppoon? Mu ne ko moom de ñëwaat na ma jàppaat ko, waaye gëñalaat na ma ne dootuma dellu si mukk. Guddig ñetteel gi mu def ko. Kasaalika waa ji dellu ñëwaat, commencé sàcc. Abi Hurayrata jàppaat ko na ko yow kanaa du yaa waxoon ne dootoo dellu si mukk, nga dellu dellu si waat? Mu ne ko waaw, maa ko waxoon de. Waaye nag kaay ma waxal la aaya joo xam ne boo ko jàngee guddi, suñu borom dal la musal ci sàcc, musal la ci lépp luy niroog sàcc, musal la ci xay guddi gépp. Sàcc bi moo ko waxal ndeke aaya ji moo Abi Hurayra xamul ko woon, sàcc bee ko ko waxal. Kon loolu kéemaan la. Moo xool ko Abi Hurayra, Abi Hurayra xëy ak gis ak yonent bi. Yonent na ko ki nga jàppoon démb sa jar-jar bi, ni ngeen def? Ma ne moom de jàpp naa ko ñetteel bi, mu ne ma dootuma ñëwaat mukk nag. Waaye daf maa jox aaya joo xam ne dane ma boo bëggee mucc saytaane ak xayu sàcc lépp, na ngay jàng aaya ji bala nga tëdd. Yonent na ko wax na dëgg, waaye nag fen na. Wax na dëgg mooy lam wax ci aaya ji dëgg la, waaye nag waxu dëgg mooy su fekkoon ne gëm na aaya ji du sàcc. Kon lan moo tax muy sàcc? Ndax am na koo xam ne mën na laa wax dëgg waaye fekk day fen. Loolu la suñu borom wax ne naafiq yi noonu lañ mel. Ñi ngi ñëw ne yonent bi yonent bi Yàlla, loolu ku ne xam na ko, loolu koy wax nañ dëgg, waaye nag dañoo fen, dañ ko weddi seen xol. Lu tax gëmu yonent bi? Isaa jaakal munaafiquuna qaalu nasaaru innaka la rasulullahi wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu saadu innal munaafiqiina la kaasibuuna de. Kon ñoom wax nañ ne yonent bi yonent la, te moo ne sax ay naafiq lañ de. Comme wax nañ dëgg, waaye nag waxuñ dëgg, dañuy fen, mooy gëmuñ ko seen xol, donte wax nañ ko seen làmmiñ rek fa la yem de. Kon Abi Hurayra ci sàcc bi la déggee lii de. Yonentu nee na képp koo xamee ne tëdd na di nelaw, jàng ayatul kursi bala ngaa nelaw, nee na quartier ba nga nekk ñëpp yaa leen di aar ci guddi googu, suñu borom dana musal, dañ leen musal ci ay sàcc Ak lépp luy fitna ba suba teel de. Kon loolu kenn xamut maanaam li ci nekk. Kon bay tëdd sa la rek qabla nawmi li nafsihi awlaadihi yaxfusuhum laahu laa yaqrubuhum saytaanu hatta yusbihu wa yubxidu anhum alkawaabis wal axlaamu al musxijatu de. Dañuy wax ne maanaam ayatul kursi boo koy jàng bala ngaa nelaw, yaa ngi wuttu sa doom, mel ni ku jël yet di wuttu sa doom ñàkk nelaw. Yàlla dana leen wuttu ñoom say doom ak yow mi ko jàng ba saytaane du leen jege ba keroog ñuy xëy. Te lu ñuy wax gént yi nga xam ne day xatal doomu aadama bi, xeeti gént yu bon yooyu, sunu borom dana la ci musal yow mi ko jàng, musal ci say njaboot. Ba tey li man qara'aha dubura kullu salaatin yatawala qabda ruuhuhu allahu sul jalali wal ikram. Ku koy jàng saa boo jullee ba noppi, Yàlla ci bopp mooy ngëb sa ruu, moom Yàlla muy borom màgge ki di borom terale. Booy faatu sax Yàlla mooy rocc sa ruu. Malakul mawti du ko jël de, Yàlla moo koy roccil boppam ndànk. Kon képp koo xamee ne ba tey yaa ngi koy jàng, yonent wax na ne képp koo xamee ne jàngoo ko gannaaw julli gune nga jàng ko benn yoon, yow daal na nga xam ne li dox sa diggante aljana mooy faatu, waaye boo faatoo rek mooy dem nga aljana de. Kon loolu defe naa ne lu ko gën a yéeme keemaan la. Kon yonentu mos naa woo Ubay Ibnu Kaab, no ko: "Ubayu, ndax xam nga aaya ji gën ci Alquran?" Ubay mel ne ku koy xalaat, ndax booba xamul ko, di ko xalaat, di ko xalaat ba yàgg xel mi daal di mel ni daf ci dañ ciy toxal ayatul kursi, mu gër rek ne ayatul kursi la. Yonentu mel ni kuti rek gër rek dóor ci dënd bi, nu ko: "Kan moo la ko waxal?" Tigi moom la kay mooy aaya ji nga xamee ne moo gën ci mboolem aaya Alquran yi de. Dégg nga de, aaya ji lu tax ñu tuddee ko ayatul kursi mooy waxut dara lu dul Yàlla. Yàlla la tàmbalee, Yàlla la def ci digg bi, lépp Yàlla la. Tawhidul rububiyatu, tawhidul uluhiyya rek, Yàlla, Yàlla gi rek moom lay jàngale. Moo tax ñu tuddee ko ayatul kursi, muy keemaanu siisug Yàlla bi. Yàlla kenn du ko askani siis, waaye bu doon am siis, siis bi keemaan gi ci nekk mooy ayatul kursi. Moo wane kan mooy Yàlla, moo xamle kan mooy Yàlla. Kon bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Arrahimi, buur bay aji yaram ku ko soob ci àllaaxira. Nee na maa ngi tàmbale turu Yàlla. Yàlla mi xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yaram ku soob ci àllaaxira. Allahu Yàlla, laa ilaa, amut benn buur bu yeyoo jaamu, jaamu gu du jur njëriñ, ñàkk ga jaamu gu du jur lor, ilaahu wandere moom Yàlla. Kooku li muy tekki mooy allahu allasi laa ilaha yuhbadu bi haqqin ilaahu wahdahu doona siwaahu. Mooy Yàlla, mooy ki nga xamee ne moom dong la ñuy jaamu ci jaamu goo xamee ne dañ koy teg ci dëgg. Moom dong nag, keneen bokkul ku dul moom rek. Danga war a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla lañ la sant, waaye yow kenn santul la ñu lay jaamu. Kon Yàlla rek lañ war a jaamu. Yàlla moom kenn dong la, moom rek lañ war a jaamu. Te jaamu gi dañ koy teg ci dëgg, ci anamu dëgg. Waaye war ñee jaamu ku dul Yàlla. Maanaam koo fekk ñuy jaamu rek, loolu caaxaan la. Ka ñuy jaamu caaxaan lay def, ña koy jaamu caaxaan la ñuy def. Yàlla moom alxayu mooy aji dund ji te du faatu. Alqayumu mooy ki nga xamee ne mooy ki taxawee ay mbiri jaamam ñëpp ba noppi doylu ci boppam, moom kenn du ko taxawu. Kooku mooy alxayu, hayatun kaamila la mawtun fiha wala naqsun. Maanaam buñ ne alxayu mooy kii dund dund gu mat, dund goo xamee ne sosu jiituur ko, biit dund gi du faatu te itam du manqué ci biir dund gi nii dal doomu aadama. Buñ ne alqayumu allati qaama bi nafsihi fastaxna an jamii xalqihi te wa bihi qaamat jamii alxalaayiqi fala tastaxni anhu fi kulli ahwaliha de. Buñ ne alqayumu mooy kii taxawee ay mbiri jaamam, mooy ki nga xamee ne dafa doylu ci boppam ba noppi, maanaam soxlaalut daray mbindeef. Te moom Yàlla mooy taxawu mboolem mbindeef yépp, seen mbir yëpp, kenn ku nekk la nga bëgg moo la koy jox, ba ci njanaaw yeeg xeeti baahima yeeg xeeti jur geeg lépp moo leen di jox la ñuy lekk. Te moom kenn du ko jox dara mu lekk, ndax du lekk du naan. Kon kookoy alxayu alqayumu. Yàlla moom laa taaxusuhu, du ko roof mukk sinnatun gëmmentu, wala nawmin, du caaginu ay nelaw gëmmentu nooy nelawee. Yàlla gëmmentu la njëkk a bind ci nelaw. Nit balaay nelaw rek fokk mu gëmmentu. Loolu day firndeel ne rek nit ki mi ngi bëgg a nelaw. Ni nga xamee ne feebar ak dee noonu lañ mel. Nit ki bu feebaree rek anu fu muy toll, dañuy xam ne kii fokk mu ñàkk bakkanam. Kon bu gëmmentoo dañuy xam ne kii mi ngi bëgg a nelaw. Loolu yëpp li Yàlla di jàngale, gëm ne bis dana ñëw, yéen ñëpp da ngeen dekki, lu ngeen nelaw nelaw. Dee rek la Yàlla di jekkale de. Moo tax mu indi guddeeg bëccëg yi yëpp, nelaw ak yacaaju yëpp. La muy jàngale rek mooy dee lu am la, yéen ñëpp da ngeen dekki de. Yàlla mi leen mën a may ngeen mën a gëmmentu nelaw, ngeen nelaw ba noppi yeewu. Yeewu goog ñi yeewu nag jooy ko ci ay nelaw, ñi jëm marché, ñi jëm nangam.
Loolu day tegte ne yowmal xiyaam ñëpp danañ njekki, kenn ku nekk yore sa téere jëf, ñu jëm pencam Yàlla mi. Loolu rek la Yàlla di jàngale. Kon laa taaxusoo du ko jàpp mukk, mooy du ko roof. Si natun ngëmmentu doomu aadama ak doo di day jékki-jékki ba yàgg rek ngëmmentu ñëw roof ko man ko. Ngëmmentu moom moo man doomu aadama. Wala noom yi du caagi ne nelaw. Yàlla nag moom ngëmmentu du ko roof saaka nelaw. Musa ku mënoon a laaj, laaj na borom na ko: Yàlla, lan moo tax dooy nelaw? Yàlla téyeloo ko ñaari kaasa weer. Musa téye kaasa weer bi fan ak lëmmu nelawut. Ñaareelu fan ba, dégg nga, Musa mel ni ku gëmmentu rek daal di këf ay nelaw rek, kaas yi daanu ca sansa fàddulante toj. Yàlla na ko: ana kaas yu mu la dénkoon? Mu ne ko toj nañ. Mu ne ko lu ko toj? Mu ne ko dama nelaw mu toj. Mu ne ko mu ngoog, bu ma nelawoon rek diggante asamaan suuf yëpp noonu la ñuy daanoo seen kaw. Kon Yàlla du nelaw mukk, mooy laa yaqusuhu nuhaasun wala nawmun. Lan moo ko waral? Li kamaali hayaatihi wa quyumiyatihi lahu wahdahu. Yàlla li tax du nelaw du gëmmentu mooy dundam gi dafa mat te mooy taxawee lépp. Kon nag kooku bu nelawoon de, li muy taxawee day mel ni kon dafa sàgganee li muy wëttu. Bu nelawoon rek asamaan daanu, kon ñu ne kon Yàlla dafa sàggan. Bu nelawoon rek suuf naka doon màbb, ñu ne kon Yàlla dafa sàggan. Kon kooku du nelaw de. Kon kooku mooy ki nga xam ne laa taxusu sinatu wala nawmun de. Yàlla moom lahu aji nekk la ñeel ko. Maa fi samaawaati, mboolem li nekk ci asamaani juróom-ñaar yi, wa maa fil ardi, ak li nekk ci suufi juróom-ñaar yëpp. Yàlla lépp loo gis ci asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, ndax loolu rek moo fi nekk de. Lépp kooku sunu borom subhaanahu wa taala moo ko moom te xam na ko de. Kooku maa fi samaawaati wa maa fil ardi laa yamliku ahadun de an yasfa indahu li ahadin ila ba'di isnihi wa ridahu. Kooku moom sunu borom lahu aji nekk la ñeel ko maa fi samaawaati, mboolem li nekk ci asamaani juróom-ñaar, wa maa fil ardi, ak li nekk ci suuf. Man sa lasi amul kenn koo xamee ne boo ko defee naf yu yasfa dana rammu ëllëg yawmal qiyaama indahu fa moom ilaa bi isni lu dul ndigalam de. Yàlla moom ya'lamu xam na xam-xam bu wóor ba peeg ko. Maa bayna aydihim li nekk seen kanam te ñëwagut, wa maa xalfahum ak li ngeen weesu seen gannaaw yëpp. Wala yuhiitoon te du ngeen peeg mukk bi say in dara min hilmi ci xam-xamam ba ilaa bi ma saa lu dul lu ko neex de. Yàlla moom mooy ki xam la nekk ci asamaan juróom-ñaar ak suuf yëpp. Yawmal qiyaam bu jaam ñëpp dekkee mu war leen di fay. Amul kenn ku fay ramu fa moom lu dul koo xamee ne da koo jox ndigal. Koo xamee ne Yàlla gërëm na ko. Koo xamee ne atme na. Koo xamee ne léppam baax na. Nee ne amul kenn kuy ramu fa Yàlla lu dul ndigalu suñu borom. Koo mën a ramu itam Yàlla moo la ramal diw. Ak koo mën a doon rek booy ramu Yàlla moo la ramal diw. Te yow bala ngaa sañ a ramu diw, Yàlla moo lay jox ndigal la. Yàlla moom xam na lu nekk seen kanam, lu ñëwagut lépp xam na ko. Doomu aadama nag xamut lu ñëwagut, li war a xew suba xamoo ko. Yàlla xam na lu weesu bi mu leen sàkk gur xam na ko, bi mu leen sàkkee li ngeen weesu ci ay maam, te yow sax sa maam boo limee sa fukki maam yi ca teg sax mënoo leen di xam dëgg-dëgg. Kon Yàlla moo xam ñoo ñëpp. Yàlla moom bi mu xamee lépp du tee nag léeg-léeg moo xamal ab jaamam ca boppam lu ko neex, waaye du lépp lay xam ci moom. Moo tax mu ne du ngeen xam ci man dara lu dul loo xamee ne xamal naa leen ko ci lu ma soob. Kon loolu masiyatulaay la. Kon Yàlla moom yaxlu ma mada min umuri xalqihi mimma waqa'a wa ma yastaqbilunahu mimma lam yaqa wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi ta'ala illa bima saa an yutalihum alayhi ahaata kursiyuhu wa huwa mawdi'u qadami arabbu bi samawati wal ardi ala saatihima wa isamihima wala yusqiluhu aw yusqa alayhi hifsuhuma wal aliyu bi saatihi wa qadrihi wa qahrihi al azim fi mulki wa sultaanihi de. Kon Yàlla moom wasiha ëpp na kursiyuhu seesam ba samawaati asamaani juróom-ñaar yëpp wala ardi ak suufi juróom-ñaar yi. Wala yauduhu te du ko diis mukk hifsuhuma seen wëttu ñoom ñaar ak lu ñuy ak siis bi lu muy rëy rëy. Waxoo moom Yàlla moom alaali mooy aji kawe alasim te aji màgg de. Yàlla kon mooy ki nga xam ne du ngeen xam dara ci moom lu dul lu ko neex mu yërloo leen ca xam-xam yu fàddee ngeen man koo xam, waaye man leen di xam léppam de. Yàlla moom siisam bi mooy siisam bi moom Yàlla bu doon am barab bu mu nekk, maanaam siis bu muy toog, waaye Yàlla kenn du ko askane loolu. Siis bi moo ëpp asamaan juróom-ñaar ak suuf. Waaw, kon ku nekk ci kaw siis bi moom ni muy war a toll? Kon kooku Yàlla rek la mën a doon. Yàlla rek la mën a doon. Siis boo xam ne moo ëpp asamaan juróom-ñaar te asamaan rek xoolal ni mu rëyee, diggante suuf ak asamaan rek xoolal ni mu toll. Asamaan su ne ak diggante bi, suuf su ne ak diggante bi. Yàlla ne siisam bi moo ëpp asamaan juróom-ñaar ak suuf. Kanaa loolu war naa diis de? Mu ne déedéet. Wuttu leen, wuttu leen, maanaam moom Yàlla du ko diis mukk. Yow na tey boo yenoon aw xeer rek sonn mu diis la. Yàlla ne siisam bi ëpp na asamaan juróom-ñaar ak suuf, te wëttu gi mu leen di wëttu muy kursu yi ak aras, Yàlla nee na du ko diis mukk. Wëttu gi mu wëttu asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ba tey Yàlla nee na du ma diis mukk. Wasi'a ëpp na kursiyuhu kursi yoom ba samaawaati asamaan juróom-ñaar wala ardi ak suufi juróom-ñaar Wala ya'uuduhu, te du ko diis hifzuhumaa, seen wutu ñoom ñaar. Asamaan lu muy diis diis, suuf lu muy diis diis, Yàlla ne mi ngi sama kattan tu du ma diis mukk. Ndax moom Yàlla alaali mooy aji kawe ji, alaasi mooy aji màgg ji. Kon mu ngi noonu. Kon gis nga ayatul kursi, Yàlla ci la dale, mais Yàlla ci la yem. Waxut fi daray mbindeef, dafa dalee ci Yàlla rek yem ci Yàlla. Ayatul kursi moomu day faj tawat. Lu mel ni li ma ay baatam boo ko bindee ay ji, tawat ju mën a doon, saafara soosu buñ ko joxee ka tawat mu naan ca, suñ borom dana ko saafara. Lu mel ni ku bëgg teraanga yomb ko te du tàggoog moom, nay faral di def 170 mu tolloog li mu xarafam. Saa bu xëyee rek jàng ko 170, maanaam surna bi daal na ko jàng 170. Kooku ba tey ku koy def doo jeexal teraanga mukk ci saayir ak ci baatin. Te loolu mooy li gën a ndaw ci li muy def, maanaam xeeti jàngoro yu mu fekk ci yow yëpp da koy dindi bam set wicci. Ayatul kursi moom ay ju bari ngëneel la, danañ ci nettali tuuti ci ay fadloom, ay ngëneelam ak ay xasaayisam. Muy li nga xamee ne ay jagleem la. Ayatul kursi, képp koo xamee ne dafa mer, te mer nag nit ki mën naa mere soxnaam fase ko, mën naa mere xaritam ba dootuñ juboo. Loolu yëpp xeeti musiba la yoo xam ne Yàlla na ci Yàlla musal. Ndax doomu aadama bu xasee mer rek mu wutut boppam. Moo tax yonentu ba waa ji ñëwee ne ko: "Dama bëgg nga dénk ma loo xam ne danaa ko mën a jëriñoo." Mu ne ko: "Bul mer." Waa ji taxaw ne tekk rek, mu ne ko: "Laa taqadab." Waa ji taxaw ne tekk, mu ne ko: "Laa taqadab." Waaye bu waa ji demee ba gis ne li ko yonent bi dénk daal mooy lépp, bu dindee ko ci nit ki rek, nit ki dëgg-dëgg nag mat dëgg-dëgg nit. Waaye nit ki moom fekk mu ngi mer rek, di yomba mer, di yomba xuloo, di yomba xeex, di yomba dóorante, di yomba gaañante, te loolu musiba yëpp ci la nekk. Kon yonent waa ji defoon na ne lu ne la koy waa ji defoon na ne lu ne la koy yonent bi dénk, mu ne ko: "Bul mer." Ndax xam ne musiba yëpp ci mer la ñuy juddoo, ba ci feebar sax. Bari na ko tëdd loolu hôpital, xol bi moo ko tooñ. Maanaam yomba mer moo waral nag, maanaam yomba mer googu muy mer moo waral sabab ji. Ndax am na ñoo xam ne mer jugu leen, buñ meree rek faaw dana am lu mu def ci seen yaram. Kon képp koo xamee ne danga mer ba bëgg a fase sa soxna, wala nga bëgg a merantoo sa xarit bi, dangay def saa boo meree rek nga jàng ayatul kursi ñaari yoon wala ñetti yoon, tëfli ko ci sa wàllu càmmoñ wala ndeyjoor, foo ko tëfli baax na. Daa di wax: "A'uuzu billahi min saytaani rajim." Kooku mer mu mën a doon rek, Yàlla dana ko dindi bam set wicc, ndax mer moom saytaane ci lay juddoo. Kon képp koo xamee ne yaa ngi mer te boo meree mën ngaa def musiba. Bari na góor goo xamee ne fase na soxna, waaye wallahi bam pare réccu na ko, ndax mer ko ko yóbbee. Yàlla na ci Yàlla musal, mer baaxut. Képp koo xamee ne am na feebar bu tudd jusaam, muy ngaana wala ndoxu siti, na jàng ayatul kursi 41 fois, suñu borom dana ko ko saafaral de. Bokk na ci ayatul kursi ba tey li muy saafara mooy loolu, bokk na ca. Ndax lu bari nga neel la moom ay ji de. Yonentu sallallahu alayhi wasallam sax wax na ne: "Man qara qul wallahu ahad min qabli an tatla'a samsu ihda asara maratan wa misluha ina ansalna wa misluha ayatul kursi." Kooku mu neexa maalahu mimma yaqaafu de. Yonentu nee na ku xëy balay jant fenk nga fexe ba jàng qul wallahu ahad 11 yoon. Naka noonu ina ansalnaahu ak ayatul kursi, nee na lépp looy ragal sunu borom dana la ci musal, dana la ko fegal ci saayir ak ci baatin, ci jàngi ko jàng rek. Ayatul kursi moom bokk na ci ngëneelam. Man qara ayatul kursi sarrafa anhu alfu makruhin min makruhi dunya wa alfu makruhin min makruhi al-axirati. Te ay sara makruhu dunya mooy alfaqru wa ay saru makruhu laaxirati asaabal qabri. Ku jàng ayatul kursi 30 yoon, muy 30 ci benn ab jotaay, sun borom dana ko wëlbatil 1000 naqar yoo xam ne ci naqar naqaru àdduna la waroon a nekk, Yàlla wëlbatil ko ko, musal ko ca. Ak 1000 naqar yoo xam ne ñi ngi bokk ci naqaru alaxira. Te naqaru àdduna wi ci gën a néew, wi ci gën a yomb mooy ñàkk. Kon wi ci gën a néew, kon wi ci gën a néew mooy ñàkk. Waaye bu alaxira bi ci gën a néew mooy mbugalum bàmmeel. Kon képp ku ko jàng 30 fois, sunu borom wëlbatil ko 1000 naqara naqaru àdduna yi, te ba ci gën a néew mooy ñàkk. Ak 1000 naqara naqaru alaxira, te ba ci gën a néew mooy mbugalum bàmmeel. Kon yeneen yi moom mooy lan moom? Ñàkk moom defe naa ñëpp ko ragal ci àdduna, mbugalum bàmmeel, ñaar yi la ñëpp gën a ragal. Fu ne ñëpp dañoo xamut bu ñu demee ci bàmmeel lu ñu fay fekk. Ñëpp itam dañoo ragal ñàkk. Kon nag lii lu am solo la. Ayatul kursi moom bokk na ci ay ngëneelam, koo xamee ne bëtam dafa naqari, maanaam mu bëgg leeru bët ak xarxanam, Saa bu jullee rek day jël ñaari loxom teg ko ci ñaari bëtam yi, jàng suratul Fatiha ak ayatul kursi. Bu noppee wax uhiisu nuura basari bi nuurillahi allati laa yantafi'u. Bu pare nag jàng allahu nuuru 100 fois. Kooku képp koo xam ne sa bët day faral di naqari, boo koy def sa sansa sun borom dana leeral say bët de. Kon ku bëgg leerug bët ak xarxanam, dangay def gannaaw boo jullee nga jël sa ñaari loxo yi teg ko sa ñaari bët, jàng Fatiha benn yoon ak ayatul kursi, wax ahonsu nuura basari, uxiisu nuura basari bi nuurillahi allazi laa yantafiu. Da nga ci boole nag allahu nuuru, jàng ko 100 fois. Kooku sun borom dana defal leeru bët ak leeru xarxanam de. Moo am yoon woo xam ne moom alal rek ko tax a jóg. Waaye nag xaw naa jafe ci koo xamee ne amut jot. Waaye moom alal dong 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 ko tax a jóg. Mooy bépp guddi da ngay jàng 1100 ayatul kursi ci diirub 40 jours. Maanaam guddi nga koy liggéey nag, maanaam guddi gu ne nga jàng ayatul kursi bam jeex, nga jàng ko 1100 yoon. Loolu moom mbokk ñi am jot ñoo ko man. Waaye nag lu gaaw la ci jox nit ki alal. Kooku moom balaa 40 guddi da mat nga gis résultat bi. Waaye daal bépp guddi da ngay jàng 1100 ayatul kursi diirub 41 guddi. Waaye nag da ngay julli ci bépp guddi. Dégg nga de, gannaaw ba nga jàngee ayatul kursi 1100, ñeent rakk ngay julli, jàng ca rakk bu njëkk ba ak rakkam ñaareel ba Fatiha. Dégg nga de, ak ñetti ayatul kursi ak amana rasulu ba jeexantalu saara, mooy ay ji mujj ci suratul Baqara. Rakkam ñetteel ba nga jàng Fatiha. Dégg nga de, maanaam 15 yoon, suratu silsaali, te mooy isaa sulsilatil lardu silsaalaha. Bu dee rakkam ñeenteel ba nag nga jàng Fatiha 25 fois, jàng suratul Ixlaas. Boo paree nag nga jàng ayatul kursi 1100 yoon. Kooku da nga am alal ju bari bari ci ndigalu sunu borom subhaanahu wa taala de. Bii siru moom siru bu yéeme la. Kon julli gi moom ngay njëkkee. Maanaam guddi gu ci nekk booy liggéey siru bi da ngay julli ñeent rakk. Rakk bu njëkk bi nga jàng ci, dégg nga de, Fatiha. Te mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi diin bam jeex, ba saar wi jeex ñetti yoon. Nga teg ci amana rasulu ba jeexantalu suratul Baqara. Rakkam ñaareel nga jàng Fatiha 15 yoon ak suuratu silsaali benn yoon. Rakkab ñeenteel bi nga jàng Fatiha 25 yoon, suratul Ixlaas benn yoon. Boo noppee ci julli nga jàng ayatul kursi 1100, di ko def, di ko def bis bu ne, di ko def bis bu ne ba mat 41 guddi. Kooku moom alal foofu danga ko am. Waaw, kooku moom amul sikk sàkk. Kon rakk bu njëkk bi ak bu ñaareel bi yépp Fatiha rek nga ciy jàng ñetti yoon ak amana rasulu. Waaw, rakk bu benneel bi ak ñaareel bi yépp Fatiha ñetti yoon ngay jàng, dégg nga, jàng amana rasul ba mu jeex. Nga indiwaat beneen rakk muy ñaareel bi, nga jàngaat Fatiha ñetti yoon, indi amana rasul ba mu jeex, nga amaat ñaar rakk. Rakkab ñetteel bi nag ci ngay jàng 15 Fatiha ak benn isaa sulsilati. Rakkab ñeenteel bi nag ci ngay jàng 20 Fatiha ak juróom ak benn Ixlaas. Boo jeexalee ba noppi nag nga jàng ayatul kursi 1100 fois, di ko def ba mu de 41 jours. Kooku moom keemaan la. Ba tey bokk na ci ngëneelu ayatul kursi ci koo xam ne dafa bëgg ay xarit ñi bëgg ko, ay jëmm yu ko bëgg daal tëqoog moom te duñ ko bàyyi mukk. Benn yoon nga koy jëfandikoo rek, da ngay jàng ayatul kursi 41 fois, waaye diirum 3 fan nag. Tey boo ko defee da nga koy jàng 41, suba nga jàng ko 41, gannaaw suba 41. Nga def ko ci ñam woo xam ne day am cafka, maanaam ñam bu neex. Su ko defee képp koo xam ne bëgg nga mu bëgg la rek, fexeel bam lekk sa ñam wa, faw dana la bëgg ak ku mën a doon. Su ko defee yow mi am soxna mën nga koo def sa soxna bëgg la. Su fekkoon ne dafa xaw a tayal ci yow, bëggut la, dana la sopp sopp gu tar. 3 fan lañ koy liggéey. Waaye nag ñam wa nag day doon ñam woo xam ne mën naa doon ñam woo xam ne du doon ñam wuy farax. Lu mel ni ki banaana ki pom, nit ki mën na koo def bu paree jox ko kam bëgg mu sopp ko rek. Gannaaw boo jàngee ayatul kursi ci diirum 3 fan yi, te bis bu ne mu jàng ko 41, bu paree tëfli ko ci ñam woowee. Su ko joxee ku bëgg mu sopp ko rek, dana ko sopp ba faw.
Naka noonu ku bëgg am tedd nga wala xëy ba wala am ak tedd nga fa mboolem gaa yu màgg yi, lu mel ni buur yi àdduna yi, wala am daraja ju màgg, na jàng ayatul kursi ñetti yoon ci kaw tenqam, raay ko ci karkanamam. Kookee dana am lépp lu muy wut ca ñoom de. Maanaam boo jëmoon ca buur ya, mu wóor na leen mën nañ laa jalgati wa mën nañ laa jéngee ak yu mel noonu. Jàngal ayatul kursi ñetti yoon rek, tëfli ko ci kaw ñaari loxo yi, masa sa xar-xaram. Boo demoon ca buur ya, loo bëgg ci ñoom rek danga ko am ci barke ayatul kursi bi nga jàng. Ba tey am na boo xamee ne kuy dem ci buur la, waaye ayatul kursi 20 yoon nga koy def. Su ko defee di wax yaa xasiisu yaa maliku yaa jabaaru, dégg nga, 100 yoon. Moom it kuy jëm ca buur, boo ko defee, boo demee ca buur ya, seeni xay du la topp te danañ la fa teral tiranga joo xam ne du jeex mukk ci saayir ak baatin. Kon ayatul kursi li mu làmboo kenn xamu nu mu toll. Naka noonu bokk na ci ngëneelu ayatul kursi yi. Man qara ayatul kursi xindal xurubi xudeet xaajito, maanaam ku jàng ayatul kursi 41 yoon, boo déggee ñu ne jant bi sonn rek nga jàng ko 41 yoon, xaajo boo mën a am Yàlla dana ko fajal ci jàngi ko jàng, waaye bu jant bi sooy la nag. Naka noonu koo xamee day faral di dox ay tànkam di métti wala muy yëg coono dox, na jàng ayatul kursi yi, masa ko ci ñaari tànkam ya, maanaam tëfli ko ci ñaari tànkam ya, ñaari loxom ya, tëfli yooyu mu raay ko ci ndëggu tànkam ya. Kooku lum dox dox du yëg mukk coono, te suñu borom dana ko musal, nëbb ko ci mboolem bëti noon yi, musal ko ci seeni togg yépp. Lépp luy coono joo xam ne daan na ko dal ci tukkeem wala buy dox, suñu borom dana ko teggil xeeti coono yooyu. Naka noonu bokk na ci ngëneel ayatul kursi yi, koo xamee ne daf koo gaar lu ñuy wax ci yaramam lor, loo xam ne lor la daal, na dem ba ci noppam ci tawat, mu jàng ci ayatul kursi juróom-ñaari yoon ci noppam ndeyjoor ba. Noppam ndeyjoor ba mu jàng ci suratul fatiha ak qul a'uuzu bil falaq ak qul a'uuzu bin naas ak suratu safaati. Su fekkee lépp loo xam ne nekk na ci yaram wi te waru cee bokk rek, dana lakk ca sens ci jàngin ko jàng. Maanaam koo xam ne dafa gaar ci yaram wi ay lor, day dem ba ci nopp ci tawat rek jàng ko juróom-ñaari yoon ayatul kursi. Noppam ndeyjoor mu jàng ca fatiha, dégg nga de, ak qul a'uuzu bil falaq ak qul a'uuzu bin naas ak suuratu safaati. Lu mën a nekk ci moom rek ak lu mën a doon rek, ca sansa lay lakk génn ca moom. Waaye bokk na ci ngëneel ayatul kursi yi, képp koo xam ne yaa ngi koy jàng, yonent wax na ne nga génn sa kër di bàyyi ko sa kër jàng ko. Ah, Yàlla dana yebal ci yow 70,000 malaaka ñi lay jégalul ba kere ngay dellu si sa kër. Dégg nga, boo ko jàngee itam ba ngay dugg sa kër, Yàlla dana dàqal ñàkk. Kon booy dugg sa kër, yow mbokk mi, bala ngaa dugg jàngal ayatul kursi, booy génn jàngal ayatul kursi, Yàlla dana la dindil ñàkk. Te itam Yàlla dana wakkil ci yow 70,000 malaaka ñi ànd ak yow di la jéggalul ba kere ngay dellu sa kër. Mbokk yi, loolu defe naa ne lu ko gën a neex te lu yomb la. Génn rek jàng benn ayatul kursi, dellu si jàng ko, mu dàqal la ñàkk. Suñu borom boole la ak 70,000 malaaka yoo xam ne dañ lay jéggalul. Mbokk yi, kon loolu neex na. Ayatul kursi moomu, képp ku koy jàng, antaahu laahu sawaaba xamalal anbiyaa yi wa axmaala sidiqina, Yàlla dana ko jox yoolu mboolem jëfi anbiyaa yu yonent ya ak jëfi sidiqin yi. Naka noonu antaahu laahu fawqa ma antaahu li saakirina, Yàlla payor gam joxoon way sant ña, kuy jàng ayatul kursi suñu borom dana ko jox. Wa kaana kaman qaatala maal anbiyaa ilay xataa yas tashada, mel nga ne ku xeex, ku ànd ak yonent yi di leen xeexle ci diine ji leen Yàlla yónni ba xëy daanu ci toolub xarit sahid, mën nga ko am yool boobu. Kon ayatul kursi ngoog ak lenn ci ay njëriñam, mën nañu taxawlu foofu. Waaye li ci nekk ci njëriñ moom, kooku kenn xamulum toll, ndax mooy sangi ay yépp. Waaye daal loolu ñu ci jot a joxe daal lépp di wane kaaraange rek ak hubbi buntu nit ki ci saayir ak ci baatin. Kon loolu ba tey ñëw na ci boo koy jàng mu ayatul kursi, mel na ni secret yi ñuy wax yépp mi ngi ci biir ayatul kursi, te sëriñ bi indi na ko ci biir xasida gi di Hisnul Abraar, Ibnu Hisnul Abraaril Hudaat xan makaidil fujaaril buqaat.